Ñuy nodd fii da ngay gis allahu akbar ñaari yoon rek lañ koy wax, allahu akbar, allahu akbar, doo continuer. Ñu bari nag ba ci waa Makka ak ñëpp, boo gisee bu ñuy nodd allahu akbar ñoom ñeenti yoon lañ koy wax. Loolu ba tey xëy na du ñu taxaw lu bari, waaye ci Mudawwana ca xaaj bu njëkk ba ci page 57, Imam Malik ba mu cay leeral nodd dafa xam ne nodd mooy allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illa, ñaari yoon nga baamu ko, doo ko continuer comme niñ ko xamee fii rek. Dégg nga, nettali na ko ca ba mu àgg. Ci Muwatta nag mu wax ne moom Imam Malik mu wax ne lam yablugni fi nidaai wal iqaamati illa ma adraktu nnaasa alayhi. Maanaam ni li ma fekk nit ñi di ko def rek fii ci waa Madina, loolu rek laa xam ci wàllu nodd, te mooy loolu mu nii ñu nodde noonu ñi, mu ne loolu laa ci xam lu ci wér bokk. Fa amal iqaamatu fa innaha la tusanna wa dalika alladi lam yasal alayhi ahlul ilmi bi baladina. Noonu la ko Malik wax. Dafa wax ne bu dee liqaam moom ñun duñ ko wax ñaar yoon, allahu akbar, allahu akbar, am ñoo xam noonu lañ ko waxee, ñun ne dañuy wax par benn rek lañ koy wax. Mu wax nag ne loolu borom xam yi ma fekk fii ci Madina yépp noonu lañ daa def, waa dëkk bépp noonu lañ def, mooy bu ñu nodd nii ñu nodde noonu ñi allahu akbar ñaar yoon kese continué. Bu dee liqaam ñu def wax bu ci ne benn yoon. La wax ne loolu moom li waa dëkk bi, waa Madina, borom xam yépp ci loolu laa leen fekk. Léegi nag loolu baraat na yeneen wax ñu wax kii mooy maanaam li imaamu Malik wax. Boo demee ci ku mel ne imaamu Nawawi ci sarxu Sahih Muslim, xam nga Muslim xadis bi mi ngi ci imaamu Muslim, xadisu Abu Mahdura, ñun ci boobu lañu sukkandikoo. Am na yeneen xadis yoo xam ne mooy wax nodd yu bari yooyu, waaye xadis boobu mi ngi ci, dégg nga, saxiixu Muslim, xadis bi noonu la ci rote. Imaam Malik wax ne loolu rek nag lañ xam nun waa kii, nun waa Madina, waa Makka itam, ndax Abu Mahdura ak sëtam boobee Ibrahim foofu la nekkoon ca Makka, ñoom it wax ne noonu lañ xam, loolu lañ fekk waa Makka di ko def. Loolu la. Dégg nga, xadis boobu day xadis boo xam ne imaam Muslim moo ko nettali. Boo demee ca sara ba ko imaam Nawawi def danga ko ci fekk. Imaamu Nasaayi itam moo ko moom it nettali na ko. Dégg nga, ñu jëlee ko ci ki ñuy wax Bishr ibnu Muaz, mu wax ne Ibrahim ibnu Abdul Aziz ibnu Abdul Malik ibnu Abi Mahdura moo wax ne Abu Abdul abi sa baayam Abdul Aziz ak maamam Abdul Malik ñoo jële ci Abu Mahdura, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo dij bis di ko jàngal nodd, di ko sax xarfan bi xarfin. Ibrahim nag ma nga woon Màkk moom, waaye dafa wax ne mooy nii ñu nodde ci waa Màkk rek booba loolu lañ def, ñaari allahu akbar comme ni ñu nodde fii ci dëkk bi noonu lañ daa def booba. Nee na ma ne Ibrahima baamuwaatal ma ko, maanaam waxatal ma ko, mu daal di tàmbali allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallaah, kon ne nga xam ne ñaar la ko wax. Xadis boobu nag même Tirmisi nettali na ko ak Abu Daawud, ak Tirmisi dafa wax ne xadis saxiix la. Dégg nga, Abu Daawud nettali na ko moom it, muy dem rek imaam Muslim ak ñeneen ak ñeneen ni ma ko waxee léegi. Dégg nga, ba tey même ñëw na ci saxiixul Buxaari itam ci xaaj bu njëkk ba, ñu jële ko ci Muawiya, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ni ma ko wax xadis bi ni ma wax ñëw na ci ñaari Buxaari ak Muslim ak asxaabu sunan, comme nii ñu koy nodde noonu rek. Xadis boobu dara gënu ko wér, amul sikk. Dégg nga, léegi nag xadisu wax allahu akbar ñeenti yoon boobu moom it rot na ci Nasaa'i ak Abu Daawuda masalan, nga xam ne allahu akbar ñeenti yoon lañ koy wax. Xadis boobu mooy xadisu Abdullah ibnu Zayd ca ba ñuy tàmbali nodd. Dégg nga, nga xam ne moom ni ma ko waxee dañuy wax allahu akbar ñeenti yoon, waaye xadis boobu ki ko nettali mooy Muhammad ibnu Ishaq da caane, maanaam Muhammad ibnu Ishaq, te Muhammad ibnu Ishaq dañuy wax ne moom laa yuxtaju bihi. Malik daawul sukkandiku ay waxam, Ahmad ibnu Hanbal daawul sukkandiku ci ay waxam, Daara Qutni daawul sukkandiku ay waxam. Muhammad ibnu Ishaq mooy ki nettali bu xadis, maanaam nodd gi nga xam ne dañ koy wax ñeenti yoon, ñeenti allahu akbar. Suleymaanu Taymi sax ak Hisaam ibnu Urwata ñoom dañuy wax ne kaddaab, waa ji kaddaab la, waa ji daal du wax lu wér. Xam man boo gisee mbiri jarx wa taadil sawaruma ci, mooy jarx wa taadil moom lii la moom dañ lay indil nit koo xam ne foog nga loolu ñu ne la hada kaddaab, bu kaddaab bu daa wala taqul li ahadin kadabta, loolu dañ sëñ bi waxoon. Waaye ñoom Suleymaanu Taymi ak Hisaam ibnu Urwa ñoom dañuy wax ne Waa jooju noonu Muhammad ibn Ishaq moom yi nga xam ne moo nettali xadis tarbiya, dégg nga, nodd gi ci Nasaayi ak feneen ni ma ko waxee léegi, ak Abu Dawud, Suleymaan Taymi ak Hisham ibnu Urwa dañoo wax ne waajooju kaddaab la, waajooju du wax lu wér. Abu Dawud moom da wax ne innahu qadariyun mu'tazili, mooy dafa bokkoon ci qadariya, nekkoon mu'tazili itam. Léeg-léeg itam xadis léeg-léeg jafe-jafe boo ci am mooy léeg-léeg mën naa bokk ci benn kuréel rek ñu ne moom ay waxam wérut, loolu mën na ci am. Nga xam ne xëy na ku mën naa wér, waaye bokk gi mu bokk ci siia masalan, wala mu bokk ci ab qadari wala mu'tazili moo tax ñu bañ ay waxam, loolu da ci am li rek. Waaye lu mën a xew kooku tarjama mi ngi ci misaanul i'tidaal bu Zahabi. Waaye loolu mooy gàttal gi. Léegi nag kon moom teewul am nañ ku mel ne imaamu Nawawi masalan, moom li mu gën a saxal mooy ñeent, wax ko ñeenti yoon. Teewul nag am na ay kilifa yoo xam loolu lañ saxal, ku mel ne imaamu Nawawi nga xam ne wax ko ñeenti yoon allahu akbar ci noddu, day mel loolu moo gën a dëgër ci ñoom wala moom lañ gën a saxal. Waaye loolu mooy gàttal gi daal. Kon nun daal li Malikee sukkandikoo daal mooy ci badul azan, maanaam ba ñuy tàmbali nodd lam ci sukkandikoo, xadis bi ñu sukkandikoo mooy xadisu Anas ibnu Malik bi wax ne booba yonente bi muy xalaat nu ñuy fexe ba nit ñi xamee ne waxtu julli jot na, nee na ay xalaat yu bare bare da ci am. Daa am ñoo xam ne ñoo wax ne nañ wut sawara woo xam ne dañ koy taal, bu ñu ko taalee rek ñëpp xam ne julli jot na. Am ñu ne nañ indi kolos boo xam ne mooy yi ñuy dóor, yi nasaraan yi dóor. Am ñu ne yahood yi niñ koy defee ak nasaraan, kenn ku ne wax say wax. Waaye fa mujj mooy yonente bi daa digal Bilaal an yushaffi al adana wa yuutira al iqaama, noonu la ko digale. Mooy nodd boo ko def daal ba nga xamee ne ka koy gis gis na ko ba man nodd gi ba mu ñëwee ba mu ko jàngal Bilaal ibn Rabah, loolu la ko yonente bi wax, mooy nodd gi baat yi dee ko wax ñaar. Bu dee nag li iqaama muy liqaam nga wéetal ko, mooy nga def ko muy benn benn rek, dégg nga. Loolu moom la ci Malikiya sukkandikoo, dégg nga. Teewul nag am na yeneen i wax lu mel ne Abu Mahdura ba tey amaat na beneen xadis boo xam ni itam ma nga ca Nasaayi ak Tirmisi boo xam ne wax ne noddu 10 baat la ak juróom-ñeent, ne liqaam 10 la ak juróom-ñaar. Waaye boobu benn ngir mu ko jëlee wax jooju noonu mu ko jëlee noonu amut. Maliki ak xanaa ak xanaa bi lay ñoom moom xadis boobu jàppuñu ko sax far benn ñoom. Bu dee Xanafi yi ñoom njëlbeen gi lañ jàpp, ndax ñoom liqaam 10 la ak juróom-ñaar ci ay baat ci ñoom. Waaye lim njëkk a wax ne nodd moom 19 la, loolu moom Xanafi jàppuñu ko ñoom. Kon njëlbeenu xadis bi lañ àndul jàpp ci bu mujj bi, dégg nga. Bu dee nag Saafi'i yi ñoom njëlbeen gi lañ jàpp, ndax nodd ci ñoom 10 la ak juróom-ñeent, waaye mujj gi lañ jàppul, te ndax liqaam ñoom nekkul ci ñoom ni ko xadis bi waxee 17, dégg nga, 15, fukk ak maanaam benn la ci ñoom comme ni mu nekkee ci noonu ci ay baat. Loolu mooy gàttal bi, mooy yi am na détails yu bare bare, wax yu bare bare, waaye dañuy gis ne kon liñ ne li ñuy def nii am na cëslaay rek. Loolu mooy gàttal gi, waaw. Loolu mooy gàttal gi.